Yaa rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal xayaati wa joori kasari rayaw naa ilaa naar falli jannaati kawsara sharifun karimun inda Tuubaa wa kawsara. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar, yéen suñu mbokk taalibe yi, suñu mbokk internet yi ñuy topp à travers plateforme yi nga xamante ne nii Kawsara Fall Info am na ko. Ñu ngi leen di safoo te di leen tiitaroo bu baax, di bég lool ci ànd gi ngeen ñuy ànd ak safoo gi ngeen ñu safoo ak topp gi ngeen ñuy topp saa su ne. Tey nag ñi ngi waat fii ci Sura, nga xamante ne nii tey mooy ñetteelu fan ci weeru safar, di ñetteelu fan ci li nga xamante ne nii mooy mbaleb Touba. Waa Kawsara Fall gépp ak mboolem Baye Fall yi, mboolem buntu kër Seera Fall yëpp. Waaw, suñu mbokk internet yi ñuy topp à travers Kawsara Fall Info, comme niñ leen ko doon waxee rek, ñu ngi leen di dégtal ki nga xamante ni mooy soxna Ndeye Mbaye, nga xamante ni lépp lu jëm ci wàllu ndoxu mbale mi, moom kat da ko bokk ak mbokk taalibe yi, bokk ci ñu ko sasoo. Kon nag dañ koy laaj liggéey boobee naka la koy amalee ak lan mooy dëggi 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 sabab li. Soxna Ndeye Mbaye, ñu ngi leen nuyu.
Ñu ngi ziar Baye Fall yëpp, di nuyu bu baax a baax, di leen wax ni liggéey bi moom tàmbalee ci ndigal li rek, yem ci ndigal li.
Waaw, maanaam yow lan mooy sababu dëgg-dëgg li nga xamante ni mooy jaayante ndox yi ngeen daal di koy ubbi?
Waa, ndox mi dañ koo tàmbali, sëñ bi soññ ñu ci, jox ñu ci ndigal. Boobu ba léegi nag ñu koy wéyale, ànd ak mbokk yaay Fall yi, ñu doon ay jàmbaar lool, gën maa bëgg sax liggéey bi. Daanaka ñoom bu ñuy xëy si duñ bëgg dara lu manqué, waaw.
Kon nag maanaam ban soñña ngay soññ ñi nga xamante ni mooy mbokk mburid yi, mbokk Baay Faal yi nga xamante ni amaana seen jot wala kàttan gi mayu leen ñu teew ci liggéey bi, ban soññe nga leen di soññ jëm ci liggéey bi ak wàllum ndox yeeg yoon?
Ñi may soññ mbokk taalibe yi mooy rawatina ñun Baay Faal yi, ndax ab Baay Faal buy liggéeyal Yàlla xelam war naa dal. Yéen ñi nga xam ne nii mënu leen a ñëw, waar wi dañuy soxla ndox, dañuy soxla galaas, oto yi nga xam ne ci la Baay Faal yi yéeg dañuy soxla gaasuwaal. Képp koo xamante ni am nga yéenee ñëw wala liggéey bi bu la fekkoon ci biir dëkk bi, da nga koy ànd ak ñun nga yónnee sa poos, ndax Sëñ Amdi Xadi day wax ni ñaq ak ñuqi te yoonu Cheikh Ibra Fall wi lu waay jëf yaa ko moom.
Waa, jërëjëf. Comme ni ngeen ko déggee, soxna Ndeye Mbaye, kàddu soññe yi mu yëkkati rek, ni ko sëñ Amdi Khady Fall waxee, ñàkk ak ñuqi, kon nag mooy yoon wi. Képp koo nga xam ne sa kàttan mayu la ko mbaa sa jot mayu la nga teew ci liggéey bi, maanaam yëkkatil sa koom-koom, boo ko yónneewee, incha Allahu rabbi, ci mbokk taalibe yi danañ ko jot te danañ la ko jëfal ci liggéey bi. Ndax ki teew ak ki teewul bu boobaa ñoo ci yem àtte, ndax xasida yi buñ koy jàng, ki toog di ko déglu ak ka koy jàng ñoo ci yem àtte. Kon nag liggéeyu maam Seera Fall bi, ku ci jëf sa ñëkk sa xel war naa gën a dal. Ñoo ngi tuubaa du baax ci kàddu yi, jërë ngeen jëf. Waaw, soxna Ndeye Mbaye, comme niñ ko xamee rek, nga xamante ne nii maanaam ci toj ma ba léegi mi ngi topp góor Yàlla yi, fu nu wàqi rek mu daal di suul, ànd ak ñoom ci ndox meeg lépp. Dañ koy laaj nag maanaam liggéey googu naka la ko doxalee boobu ba léegi, ak lan moo tax boobu ba léegi nangu cee dellu ginnaaw benn yoon, ban njëriñ la ci gis dëgg-dëgg?
Loolu boo ko waxee dama ciy ànd ak àll barke Sidi Birahim, ndax toj bi ba léegi nii bi ñu tàmbalee ci liggéey bi ba tey jii ñoo ngi ciy gis ak yokkute goo xamante ne nii ñun sax loolu dañoo yéem daal. Cheikh Ibra kenn du moom, man ñaqal ko rek moo dal sama xel, ndax wax dëgg Yàlla ndox mi nii ñuy def bu ñuy doogi tàmbali loolu ñu naan yoonu Cheikh Ibra ku ragal du dem, te soo tàmbalee mooy eggaleel boppam. Loolu dëgg la, ndax première bis bi ma wàccee ndox ba tey mboolem li ci des Baay Faal yi ñoo koy jaayante. Nit ñi dañ lay woo, ñi xamul sa numéro sax da ngay dajeeg ñoom ñu ne la defal ma fii sa numéro, di la wéef, di la envoyé xaalis, di la nëbb seeni tur ngir bëgg Baay Faal yi waar wi bëgguñu ñuy xiif, bëgguñu ñuy mar. Loolu daal moo tax ñu nekk ci liggéey bi Fall, di ñaanal bu baax nag mbokk taalibe yi ñi nga xamante ni ñooy yëkkati seen àddiya di ko def ci waar wi ngir jëmmi Cheikh Ibra Fall. Ñoo ngi sant bu baax a baax jëwriñ Assane Sylla, kontaan nañ bu baax, jaajëf.